Yaa gëna xam ni nga def.
Glace bi ma waxoon dama koy indi démb ci guddi.
Defoo lool dem danga teela tëdd yeetaloo ma sax.
Bébé nag, xam nga ni nekk nag, wax dëgg fa Yàlla, dafa amoon ku tëddoon sama wet, te kooku fu ma yëkkatee téléphone bi rek, bët yaa nga ca téléphone ba.
Am yaa ngi tooñ, baax na.
Non, tooñu ma. Xam nga nag, wax dëgg fa Yàlla, yow danga ma wax loo xam ni que dafa daw sama yaram. Danga ma ne: chéri, man bëgg naa la lool, waaye bëgguma indi benn problème ci biir kër gi, ndaxte kat ki nga xam ni moom laay ñëw fekk si ci biir kër gi, kooku sama mag la.
Waaw, dëgg du neex, li mu la wax dëgg la.
Bébé, est-ce que xam ni man loolu noonu tax na man ma gën la fonk?
Ani màdd bi? Waxoon naa nga ani ma màdd. Xamoon naa ni doo ko andi.
Damaa dem ci jaaykatu màdd bi. Ma ne ko jaay ma màdd.
Jaru ko ma xamoon doo ko andi, moo tax ma defaral sama bopp màdd.
Def ma ne màdd yu mu am amul xott.
Baax na. Defaral naa Waaw, baax na.
Te xam naa ne dangaa bëgg xott.
Namoon naa la.
Ah bébé, maa la raw nag. Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa wéetoon.
Ah bébé nag, yow nag, c'est que nag xam nga instant bii nii caprice yi ngay indi te ñëwagoo sëy si nag. Bébé nag, yii boo ko indee ci kër ga dina doy waar de.
Feeling la. Yàqul ci ngeen.
Waaw, amoon na li nga xam ni que waroon nañ ko waxtaanee tey, parce que démb bi ma lay woo, yaa ngi ma naan man kat instant bi waxtaan naa ak samay waajur, te nag dama am ay conditions yoo xam ni que moom laa indi su ma naree ñëw sëy si ci biir kër gi. Waaye conditions yooyu yàlla.
Balaa ma lay waxee condition, est-ce que waxtaan nga ak aaw buubu këram ba pare?
Barki démb waxtaan naa ak moom.
Lu mu wax?
Ñëw naa, nee naa ko: Lota, tey dama laa soxla. Mu ne ma baa jàmm? Ma ne ko jàmm rek. Mu ne ma: bébé, sa kanam baa ngi commencé changer. Ma ne ko lu ko changé? Xam naa ni nag boobu nag gis na ni sama gis na ci samay bët ni que am na lu xew. Waaye gis nga bi ma ñëwee ba ne ko: bébé, dama laa bëgg indil rakk, indi ko ci biir kër gi. Réaction am nekk na lu ma bett.
Mbaa dafa lu mu def?
Moom daal daa ñëw rek ne: ah bébé, man kat wax dëgg fa Yàlla, loolu rek laa doon xaar nga annoncé ma.
Kenn ci man arrêtel ku la bàyyi.
Lota de, loolu la fa wax. Moom daal bi ma ko waxee dama lay utal ñaareel indil la ci biir kër gi, man damaa foogoon ni damay dóor wala damay def dara. Moom daal da cee kontaan, wax dëgg fa Yàlla, kontaan ci kontaan boo xam ne man sax damaa bett. Waaye nag danaa xam benn affaire, daa am sama coppati, moo tax moom lu ma ko wax da koy def. Gis nga Lota, bu ko sax calculer, Lota amul problème. Amul benn problème.
Man de newoon naa la bu ma ñëwul sa aaw duma dugg ci yow moom, te gis naa ni nga ko taxawoo et tout ça, donc loolu mu gën ñemeloo sax.
Wax naa ni que du parce que bëgguma ko moo tax ma ñëw ci yow de. Da xam nga jubale nee naa la, le cœur a ses raisons que la raison elle-même ne connaît pas.
Waaye loolu
Des fois da ngay xëy rek, ah bëgg naa sama aaw, waaye yow dama loo gis nga foqal ñi sama bët. Wax dëgg fa Yàlla, xam nga yow bi ma la gisee soxla woo sax wax, dangaa ragal ji rek ma barde, dangaa ragal ji rek ma barde. Man loolu moo gën a jaaxal. Waaye nag gis nga sama aaw bi ma bàyyi ci kër ga.
Bàyyi nax yi may wax.
Aaw bi ma bàyyi kër ga. Waya diwul, mata diwul. Xam na place am. Dama bëgg nag boo ñëwee sëy si ci biir kër gi, nga topp ci ginnaaw, nga nekk rakkam, mu nekk sa mag, ngeen muñalante te xam ni sëy muñ la.
Incha Allah.
Yaa ngi dégg lu ma lay wax? Xam nga nag bugguma nag nga ñëw ci kër ga nag changé kanam.
Lu changé kanam?
Nii ngeen di def, nii ngeen di def balaa ñu leen a takk, ngeen won ñu kanam boo xamante ne waaye bu ñu
Kenn ci man arrêté nag waaw. Te puis maman nee na yow woowoo ko de. Xam waxoon naa ko, je t'avais dit que damay waxtaan ak moom ak papa ba pare, maman nee na
Waaw, maman woo naa ko.
Nee woowoo ko.
Non, maman, woo naa ko, mais dama ko woo, jotuma ko. Dama waxoon ni sax fii léegi semaine bi di jeex sax ma daal di yóndee, incha Allah, bu soobee Yàlla. Waa ni Aysatu?
Ngeen ni?
Ani Aysatu?
Aïssatou de dafa dem fële, mu ngi 20e.
Mais mu ngi si jàmm?
Mu ngi si jàmm. May Ma jàmm ak mariage suba, ngoon, guddeeg bëccëg.
Nuyu ma.
Nee naa leen kër gi moom kenn bu ma fi woote man Mamicha, ñun ñëpp wax madame ñëw ba jeex. Waaw, ma pare.
Ak a jonge.
A bëgg.
Ndeysaan. Ba pare xoolal sama couleur préférée nga sol nii, bleu bi.
Waxal waay ma ko sant.
Bleu baxa bi.
Bëgg lu la neex rek, mbaa kontaan nga?
Kii la ñuy wax bleu baxa, xam nga bleu baxa?
Waaw.
Kii mooy bleu baxa.
Mbaa kontaan nga?
Bébé nag, léegi nag maa ngi waaj a dem parce que instant bi maa ngi waaj a tardé, dafa am benn réunion.
Foo jëm?
Dama am réunion léegi léegi. Xoolal, gis nga, xam nu ñuy def, damay dem ci réunion bi, jaaraale foofu, indiwaale la sa madd bi. Xam nga sànq madd bi ñu bëgg daa amul xott.
Bugguma.
Léegi damay dem ne ko.
Bugguma. Bugguma.
Mariage amagul kat, dangaa bëgg ma fanaan.
Fanaan na ay doori ñëw ba pare naan ma.
Yaa ngi
Te yow sax yaa ngi wax naan ma fin semaine bi dama ñëw, damay ñaan si yow. Yow asala nga ma, man la laa bëgg ba ñëw nga jox ma ko premier cadeau.
Laaj naa la ko sànq, danga maa dagg.
Dagguma la, laajoo ma ko.
Bébé, xam nga maa ngi lay laaj la mooy ses conditions. Bébé, yow xamal ni yow loo bëgg man bëgg naa. Yow waxal rek, yow loo wax, loo bëgg suba balaa ngoon ma indil la ko.
Ah, man.
Waaw.
Man te du nee nga dangay ñëw fin du mois, fin xaw ma fin de semaine nga wax noonu.
Fin de semaine bi, incha Allah.
D'accord, mais fin de semaine man xam nga la laa bëgg. Je veux pas d'argent, bëgguma oto, bëgguma xaalis. Xam nga laa bëgg?
Loo bëgg?
Premier cadeau, kaamin laa bëgg ak xasaayit Sëriñ Tuubaa yi, parce que laaj ma la leneen loo si dolli nag yow la, mais man loolu laa bëgg. Te dangaa bëgg yu rëy, man xawuma de. Ki nga def ni.
Bilaay, xamoon naa ni lu baax lay am, xamoon naa ni lu baax rek lay am, xamoon naa ni lu baax lay am. Damaa xam ni bokk ak xale yu jigéen léegi léegi bi ma nee bëgguma oto, bëgguma kër.
Déet déet, bul def ni, kilifa du caalit de. Bul waa noppil kenn ci man, wuyu ma kenn ci man.
Waa bébé.
Bul def nii.
Ah.
Bul def nii tamit.
Dangaa bokk la xale yu jigéen léegi léegi. Waaye
Wuyu ngi met.
Dal naa ci.
Waaye nag man dooma ber nag, man damay ñëw fekk ci aawu jaar ci ay tànkam. Waaw, ndax man ñëw ma pour wujje, ñëw ma aussi pour seet si, dama ñëw pour sëy si. Donc wujje taxuma jóg, defante lu bon taxuma jóg, wax ju ñaaw taxuma jóg. Damay sëy te Yàlla rekk tax. Waaw, donc bëgguma nga ber ma, bëgg lépp nekk benn, ñu booloo nekk benn. Bégal la yaa ci Allah ci yow lay am tamit.
Bébé, sama xol dafa tooy.
Bul def noonu nag.
Xamoon naa ni bu ma Yàlla fayee sama xol bii, xamoon naa ni lu baax lay am.
Yaa ngi saalite.
Waaye bébé nag, émotion moo ma jàpp. Baa ma daw, baa ma daw. Xam naa ni sama réunion bi ñu ngi may xaar. Baa ma daw, xam naa ni bu ma fi yàggee tuuti rek dinaa jooy. Te xam nga kilifa kenn waru gis ay rongoñam.
Ah, bëgguma nga dem la, waaye man ma ci dara.
Baa ma daw. Waaye bébé, xam nga waxoon naa la wéykat bi dafa nekk ak loo ko mën a may, am na lu ko gën. Toogal ba janook moom ni ko "I love you, baby, I love you."
I love you too.
Maa ngi dem.
Bisous.
Bisous, bisous.